Seydil Hadji Malick gépp, réew mi, bitim réew. Alaaj Pape, tey kenn nelawul. Mouhamed.
Labbayk.
Nu ngi lay nuyu di am mbégte.
Incha Allah.
Dañu bëgg nga présenté ñu.
Koo bëgg mu présenté?
Waaw, dañu bëgg nga Nga présenté ñu.
Macha Allah. Présenté ñu Seydi Hadji Malick.
Seydil Hadji Malick. Mais ci biir présentation bi, boo nu koy présenté, nga jaare foofu rek ci li njëkk mooy Maodo, nga wax nu ragal yàllaam gi. Waaw, bismillah.
Tabaarakallah, Alaaji Pape, yaa ngi may présenté loo ku nit mënta xam ci kaw suuf. Mu ne su koo xam fii, waaye xanaa dañuy jéem a wax ci moom, ndax damay wax toujours ne Seyid Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum, élève yàlla bi, moo nu xaw a teg pression, ndax dafay taalif téere, ne téere bi mu bëgg a taalif daf ñuy jàngal kanay Seydi El Hadji Malick.
Radiyallahu taala anhu.
Taalif téere bi ba téere bi yegg, mu tuddee téere bi Majhulul Umma, l'inconnu de la nation.
Majhulul umma.
Et pourtant li ko taxoon a jóg mooy jàngal ñu Seydi El Hadji Malick.
Radiyallahu taala anhu.
Waa bind téere bi ba téere bi jeex, ñu yaakaar ne résumé nañu kanay Seydi El Hadji Malick. Mu titre téere bi, tuddee ko Majhulul Umma, ki nga xam ne xeet wi mbind xanaa boo bokkul ci xeet, ay xeetu doomu aadama moom ku ci bokk xamoo Maodo.
Allahu akbar.
Xaw ma nag boo bokkee feneen, waaye xeet wi moom, Serigne Cheikh nee na kum ci mën a doon, lu sa xam-xam bari bari, dafay am loo xam ci Maodo, am loo bàyyi.
Radiyallahu Est-ce
Maam yi kii toog, sëñ Babacar Kassé, maamam lañ daan wax góor gi Alxaaji Malick Mbay, mooy première taalibe ku ñu njëkk a tuddee Seydi El Hadji Malick.
Radiyallahu anhu.
Ma nga ñu denc tey fële ca Noto Jobaas.
Ndeysaan.
Ah, ca jëlëg wolof, dafa am jëlëg pël ak jëlëg wolof. Mag ñi xam tiraayam boobu dañu ne feebar bu mën a nekk sa yaram ak lu mu doon, boo yeggee ci rawdu Malick Mbay boobu, Seydina ma Seyd Cheikh Al Hadji Malick Mbay moomu, soo defee tawassul, boo jógee Yàlla saafara.
Allahu akbar.
Maamu kii la da daan wax ne bu mësaan a dégg ku tudd Seydi El Hadji Malick, tudd nit teg ci wetam, danaan benn mébét rek laa amoon, mooy na saa taxaw fi saase bëgg a tuddee Seydi El Hadji Malick tudd nit.
Est-ce que radiyallahu anhu, La ilaha illallah.
Ñu ne ko lu tax ngay mébét saa taxaw? Mu ne ndax Yàlla wuññi kiiraay yi ba wane kan mooy Seydi El Hadji Malick.
Radiyallahu Est-ce que
Allahu akbar, radiyallahu taala anhu.
Waaw, parce que comme moom xam na ne Maodo nee na kenn du ko xam ci àdduna bala ñu koo xam yawmal qiyaam. Nee na moo tax bu mësaan a dégg ku tudd Seydi El Hadji Malick tudd nit, danaan li may ngéej fi mu toll nii mooy na Yàlla taxañ suuf si andi bis penc mu war ne Seydi El Hadji Malick du ma.
Est-ce que lu mu wax?
Ndax Maodo dane woon Ñaan naa Yàlla ba Yàlla nangul ma ca Kaaba ga, ne ko réew mii di Sénégal, xam naa ne mën nañoo toñ doomu adama,
Dëgg la.
Mën nañoo jay nit lool.
Dëgg la.
Waaye daal Yàlla maa ngi lay ñaan, na nga ma leen nëbb ba ëllëg yowmal qiyaam bu ma kenn xam.
Cheikh Seydi El Hadji Malick radiyallahu anhu.
Sëñ Babacar ne ko moo bàyyi, damaa dégg ñu ne dangaa ñaan ca Kaaba ga Yàlla bu la kenn xam ba yowmal qiyaam. Mu ne ko sàllaaw Babacar, ñaan ga sax Yàlla nangu na ko.
Est-ce que
Mu ne ko bàyyi, nu Yàlla di nangoo ñaan ga ak coow li ci réew mi ñu di la ko coow? Mu ne ko Babacar, loolu bu mu la jaaxal ci nde ku ciy togg, boo ko tëjee, bu baxee loo farlu farlu, coolool nga génn, xet mi dem ci bakkani nit ñi. Li ngeen di dégg ci man ak coow li li muy bari bari, coolool buy génn la rek, yàq bi balaa yàqu ëllëg yowmal qiyaama.
La ilaha illallah.
Sawfa tara idan jalal xubaaru afarasun taxtaka am ximaarun. Cheikh bu Jóob daa wax wax ju am solo, wolofal bu am solo. Daf ne bu saa taxawee ñu xam lu waay mëne waayam. Ah, fa lay feeñee. Bala nu ko xam rek Yàlla gàcc siraat ci kaw jahannam.
Lay dëgg la.
Maam Sidi Hadj Malick nee na bàyyi leen ba ëllëg, waaye li mu bëgg a junj ci moom, Alaaji Paap, xam nga am na lu Seydi El Hadj Malick nu roog yonent bi.
Lan la?
Paap, mbaa yëg nga ne Seyduna Muhammad Yonent la boo xam ne lu njëkk moom muy ñëw ci kaw suuf defal nañ ko déclaration, mooy yonent bi ko am ci yonent yi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Wa id qaala Isa bnu Maryama Ya bani israila inni rasulullahi ilaykum musaddiqan lima bayna yadayya min attawrati wa mubashiran bi rasulin yati min baadi yasmuhu Ahmad. Yonent bi rek a mas a am lool.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Bala moo ñëw, yonent bi ko mujjee ñëw def déclaration ni kiy bëgg a ñëw mooy daj dëpp gi, moom coow li ci moom lay yem. Seydi Hadj Malick ko ci ñaareel.
Jërëjëf.
Maam Cheikh Oumar daa juri doom de, ay doom yu doon ay waliyu, ay doom yu mat sëkk lañ doon, am ay mbokk, am ay taalibe, am ay muxaddam yoo xam ne mat nañ sëkk li ñu doon. Koo ci lamb ci wilaaya mu feese ko del. Cheikh Oumar xool leen biir, xool leen biti, càmbar leen ba pare daal ne li ma yor natt naa ba xool, waaye yéen ñi ma gis gisuma ku ko ci attan. Sawfa yati malikuha. Lii ma yor ki ma ko war a jox ndeyam ak baayam dajee guñ, waaye moo ma war a wuutu, moom rek a ma doy ci li ma yor. Wa mubashiran bi rasulin yati min baadi
ismuhu Ahmad. Te boobu Seydi Hadj Malick ñëwagul.
Déedéet, booba maam Fawade Wele mi ko war a jur sax ak maam Ousmane gisee guñ.
Allahu akbar.
Gisee guñ. Mu ne maam Alpha, mu ne ko labbayk, mu ne ko dana am bis, dana am góoru tukulóor gu ñëw ci seen ëtt ba. Bu ñëwee na nga ko natt, laaj ko ay atam, xam naa dana toll ci fanweeri nawet, ndax booba jamono noonu la ñuy nattee at. Dana toll ci fanweeri nawet. Boo ko laajee Ousmane Sy lay tudd. Góor Yàlla googa mook sa jigéen bële ñuy wax Fawade Wele, ñoom ñaar rek nga mën a boole pour am ki ma lay wax, ndax wilaaya gi ci Fawade Wele ni mu doonee nitu Yàlla moom, nga xam ne la daloon Khadija moo dalaat soxna Fawade Wele. Yàlla atte mu sëy ñaari yoon, Yàlla weddi, mu ne dootul sëy, day dem ci daaray Ceerno Malick Sow bi, toppatoo ndongo yi, di leen toggal, di leen yakkal, di leen fóotal, di leen sang, di leen walal, di leen soqal, mooy nekk métier, waaye dootul sëy. Dem toog ca daara ja di jaayanteeg borom. Ku ne xam na, ku ne xam na kuy wër nitu Yàlla, boo demee ci ñooñ alquran taxawal, ndax yonent bi moo wax ne Yàlla garanti ne partisan yi ma far ci ñoom ñooy ñooñ alquran.
Dëgg la.
Maam Fawade Wele ca daara ja la nekk, taxawu daara ja. Maam Ousmane jóge gànnaar, ñu ne daa am téere bu muy wër, ñi ne da doon dox si mbokk, waaye ala kulli haal wax am na ci. Mu ñëw ci daara ji, waaye xoolal maam Fawade Wele li lay wan ne nitu Yàlla.
Radiyallahu anha.
Guddi gi maam Ousmane fanaanee ci daara ji, maam Alfahima Yoro Wele fàtte na liñ ko yóbbante woon, waaye dañu fanaan rek xëy, maam Fawade Wele woo maam Alfahima Yoro Wele ne ko maam Alpha, mu ne ko labbayk, mu ne ko xaw ma lu xew de, waaye seen gan gii ma gis ci kër gi mbir a ngi ci moom. Mu ne ko lan la? Mu ne ko dama gént biig maak moom ñu mayee ñu sëy, waaye doom dañ ca am, maa ngi seen ñu teg fauteuil boo xam ne ca kaw ña ngi ko ca teg, mu ne nongu ca kaw, ñu ko wër ñëpp a ngi ci suuf, waaye mbooloo mi ko dar xaw ma nu ñu toll. Maam Alpha xel ma dellu si, mu ne bërit daw songu góor gi maam Ousmane si, ne ko dama laa bëggoon a may soxna. Góor gi ne ko xamoo ma, gan laa fi, doxandéem laa. Mu ne ko loolu amul solo, leer na ma ne jullit nga, te la ñu yonent bi santoon ci ku ñuy may soxna mooy na am diine, na am jikko, te xam naa ko ci yow. Mu ne ko waaw, ba ca des mooy waajaluma lu ma ko takkee. Mu ne ko mën naa la caa wuutu, jox la loo canee soxna si ngir ma may la ko.
La ilaha illallah.
Li lay wan wilaaya ak soxna Fawade Wele, lan moo ko wan ne kii mooy ki mu war a àndal moom pour andil ñu sauvetage su jamono, muy Seydil Hadji Malick.
Cheikh Seydi radiyallahu taala anhu.
Ba daje booba amee, maam Ousmane continué wu yoonam, na maam Alpha, mu ne ko labbayk, mu ne ko njortu naa ne Fawade Wele mi ma bàyyi gannaaw am na lu ma ko bàyyi, waaye ñaan naa la bu juddoo doom ji di wóor na ko tuddee Thierno Malick Sow. Alaaj Pap, foofu nag dama am mbokk moo woo ne ma Seydi Hadj Malick dafa bind ne moom Malick al imaamul Malick lañ ko tuddee, ndax boo xoolee ci téereem di nga ko gis. Waaye turu Thierno Malick Sow boo toppee silsilaam
Thierno Malick la.
Al imam Malick lañ ko tuddee.
Imam Malick lañ ko.
Looloo tax Seydi Hadj Malick daf benn yoon loolu rek.
Macha Allah.
Moo tax maam Seydi Hadj Malick li coow lii bari bari yii ku ko amul jarul ngay diiranteeg moom bëgg.
Yii
Ku mënul ñu bindal la ijaaza laata ngaa judd. Ijaaza laa wax ne itlaq laata ngaa judd.
Jox la bàyyi la ak affaire yi.
Jël mboolem luy secret tariqa bi rang la ko te juddoogoo.
La ilaha.
Mboolem ku ñu war a takkalati garaat, yaa ko yor, yaay ki ko war a takk te juddoogo. Ku amul yii nag, bay boo nga bàyyi rek. Yii nag moom la ko Yàlla jagleel. Bi Yàlla attee Seydi Hadj Malick ñëw jamono.
Te Alaaji Malick.
Alaaji Pape, damay wax ne maam Seydi El Hadj Malick, naarul xusuusiyam moo lekk naarul bachariya.
Loolu mooy lan?
Naarul xusuusiya gi moo lekk naarul bachariya gi.
Loolu mooy lan?
Jagley Seydi El Hadj Malick Moo gëndaloo ba jëmm ji sax Seydi El Hadj Malick mënatoo koo maîtriser, ndax xusuusiya bi ko Yàlla jagleel dafa am loo xam ne ci muraad rek lay daje, Pape.
Radiyallahu taala.
Mooy day am ñoo xam ne Yàlla mooy yëg ne jamono laaj na ci lëndëm gu jamono nekkee ak jaxasoo gu jamono nekkee, mu war a tànn ku war a ñëw pour orienter waat jaam ñi, tegaat leen ci yoon wi. Looloo waral Seydi El Hadji Malick ñëw ci jamono. Loolu nag Cheikh El Hadj Abdoul Aziz Dabakh a ko wax ne ko amaltahum bi siyasatin biha ntafau wa wasalu lil ali.
Yow xanaa dañ laa xoo.
Mos dolli gaa ngi mosal.
عاملتهم بسياسات بأنتفعوا
Wa wasalu lil ali.
ووصلوا للعلي.
Kon
Mos dolli gaa ngi mosal.
Alaaji Abdou ko wax.
Seydi El Hadji Malick Sy.
Radiyallahu taala anhu.
Amaltahum
عاملتهم بسياسات بأنتفعوا ووصلوا للعلي.
bi
Mos dolli gaa ngi mosal Seydi El Hadji Malick Sy.
Radiyallahu taala anhu.
Fa sawfa tashcuru ba'da zawqi an li nga mos axlaa wa asfa axi Min sukkarin wa asal.
Ba'da axla wa asfa axi min sukkarin wa asal.
La ilaha illallah.
At bàyyi defloo leen ñoom ku nekk di dakk nga soppi sa bopp amiran lu la neex.